Waaw, Baye Salaam ne démb mu ngi su Rosso Mauritanie, ma ne ko loo mën a ngëm ba ko bisa sëñ Ousmane Ndiaye bii ak sëñ Alaaji Ibu Ndiaye, bëgguma kenn wutee ko. Sëriñ Moussa 2 fan mu ngi sama kër dina Thomas. Mouhamadou Mahi.
Mahi Cheikh Tidiane.
Cheikh Ahmad Tidiane Muqaddam Cheikh Amadou Fall Mouhamadou Moustapha. Suñu xol sedd na. Suñu xol sedd na, Baye Salaam. Mboolem lu fan ñu waroon wax, wax ko.
Wallaay sëñ, jërëjëf.
Mënatuñu wax lu ëpp li nga wax.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ.
Mënatu de. Dama waxoon ne du ma yëkkati fii kàddu. Sama kàddu yëpp dama ko jëloon nas ko jox ko Sëriñ Moustapha bu Cheikh Mamadou Fadil. Waaye njaboot alay sëriñ yëpp benn leen. Képp ku wax wuutu la njaboot gi. Moo xam Daaru Ridwaan la, moo xam Madina Salaam la, moo xam Arafat la, moo xam sa Ngeen Njaay la. Waaye billaahi wallaahi wa taalaahi, lii du fay ba pencam Yàlla. Lu ma laaj Yàlla, lu ma laaj Yàlla ci kurus yi, lépp Yàlla dana ko def fii. Xam naa xamal Cheikh Mamadou Fadil. C'est lii tàmbali la 24 décembre 2024 bii du xamati.
Wallahi wallahi.
Ah, bii moom spécial 24 lay doon. Ndax bi kuy daagu fii sa njobaato, Yàlla ko Yàlla may wér wér. Cheikh Amadou Mansour Ndiaye sóoro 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 ndax ay la xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon Serigne Moustapha mënoo fee ñàkk a sànni kàddu, mante ne ba tëb Cheikh Mamadou Fadilou Touré moom la daan xool. Waaw, sëñ Fallou Touré ku gore la. Sëñ Fallou dafa taamu Ahmadou Moukhtar ba ci caatam, mu jël téere bi xëy ko mboolem doomam ak mboolem mu xadimam ak mboolem taalibam, jox ko Aliou Ndiaye mu sëñ Mansour Ndiaye. Téere sëñ Fallou bi leer na, du fay. Sëñ Aliou Ndiaye sa mbir du fay, du fay, waaw, du fay, du fay. Loolu la sëñ Fallou waxam nga baal ma sëriñ, waaw, du fay. Waaw, téere sëriñ Fallou bi du fay. Yow bu ko mbir tamit sa mbir du fay. Sëñ Ousmane, xam nga ndam, xamante nga ndam. Waaw, sa mbir Yàlla ko Yàlla wéer ba jaay jaay salaamatu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi si lam yattakhidh walada, alhamdulillahi si hadana li hasa. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci Yàllam ja, ci sañ-sañam ga, ci coobareem ga. Waaw, loolu sama waay Saloum FM 96.7 yéen a koy liggéey Mouhamadou Bismi. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci Yàlla, di ko gërëm bi ñu mayee ñu fekk lii. Toujours moo koy wax, fekkee moom suñu borom rek moo ko man, mooy dogal nga fekkee ko, mooy dogal nga wutee ko. Te mbir mi neex na ba pare. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo tëgg jotaay bi. Cheikh Mahamadou Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Cheikh Alhaji Aliou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Ousmane Signore, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ak képp koo xam ne xaaju na ci yéen, ñu ngi nuyu kenn ku ne li yéen gën a sell. Cheikh Abdou Salaam, li nga wax tabaaraka macha Allah, xam naa yokk ci kàddu gi dana xaw a jafe ndax wax ji dafa mat. Wax ji kàddu gi dafa doy te dafa doon kàddu boo xam ne wér la te wóor la. Ah, sant na Yàlla bi ñu boole ci jotaay bii nga xam ne moom dañuy am na yëqin ne jotaay bii jotaay mbégte la, waaye jotaay falukaay bàkkaar, ndax ki fi tudd mooy Yàlla. Tudd Yàlla, laa ilaaha illallaah, moom lañuy tudd ci jotaay bii. Mooy baat bi gën a sell, gën a màgg, gën a sakkan, gën a bëri yiw. Am na yeneen jotaay yu daan doon, balaa ngay dugg da ngay jël sa xaalis fay soog a ñëw dugg, te da loo fay jëlee ba ni nga fay, boo ko toogee ba ni nga fay jógee, ba ni nga fay jógee, loo fay jëlee mooy bàkkaar. Waaye jotaay bi da ngay ñëw, ñëw bi la porte nga dugg ngir Yàlla, sant sant bu rafet, toog, buñ tuddee Yàlla nga bàkku, maye li nga xam, malaaka yi di seedeel Yàlla ne ñii ñu ngi barab sàngam ci waxtu sàngam di la fa tudd yow Yàlla, ñu ngi bindal tiyaaba bañ fay jóge. Kon gëm nañu jotaay bi jotaay mbégte la fa tabaaraka macha Allah. Mbokk yi, gëm nañu jotaay Tiyaaba la, jotaay suñu maam Alaaji Sëriñ la, jotaay suñu maam Alaaji Omar Ndaw la, jotaay suñu waajur Cheikh Mahamadou Fadal la, jotaay njabootu Cheikh Mahamadou Fadal ak njabootu suñu maam Alaaji Sëriñ ñëpp la. Njabootu Cheikh Mahamadou Mansour Ndiaye, jotaay bi jotaay la. Jotaay la suñu maam Alaaji Aliou Ndiaye, nga xam ci wàllu Yàlla yi la bokk. Ndax ki bëggoon suñu maam Alaaji Sëriñ bëgg boo xam ne amul nattuwaay, amul tolluwaay, te kenn fekku ko ca. Moo tax lam ci am itam kenn tollu, lam am kenn amu ko ca. Mbëggeel la amoon diggante suñu maam Alaaji Sëriñ, suñu maam Alaaji Aliou Ndiaye, mbëggeel boo xam ne amatul ci jamono. Dama mas a toog génn kilifa mu nekk ma kilifa bu baax na ma dafa am ku mos a ñëw suñu maam Alaaji Sëriñ ne ko: Sëriñ, mu ne ko dafa am lu ma bëgg nga defal ma. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko Sëriñ Tuubaa defaloon Cheikh Ibra Fall laa bëgg nga defal. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko Sëriñ, dafa mel ni xanaa mënatoo ko, xanaa yéen mënatu leen Cheikh Ibra Fall mënoon, lu Sëriñ Tuubaa mënoon nga defal ko Cheikh Ibra Fall. Mu ne fekk Alaaji Sëriñ ngi toog ba mu yàgg mu sëgg, ba mu yàgg mu siggi, ne ko xool naa ci kaw, xool suuf, waaye defukaay bi laa gis. Waaw, diggante asamaan ak suuf, ci sa jëmm ji gis ma ci defukaay. Mu ne ko heure bu jot? Mu ne ko heure sàngam. Mu ne ko balaa waxtu sàngam ko ma def ko ci yow. Li Sëriñ Ahmadou Bamba Mbacké yow defal ko Sëriñ Tuuba, defal ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko heure bu jot? Mu ne ko heure sàngam. Mu ne ko balaa heure sàngam ma def ko ci yow. Waaye nag xool naa xool, waaye gisuma defukaay ci yow. Te moom la ko xàkki woon, mu ne ko géej boo ko xàkkee paas waa doo indi ndox. Mu ne ko gis nga boo amee paan ba siwo dem ba ci robinet ba dëpp ko da xel robinet ba am na ndox ci defukaay bi nga dëpp, doo indi ndox mukk fii ba suba. Mu ne jikko taalibe noonu la mel ak sëriñ. Suñ maam la yéen jaay nag moom dafa doonoon li mu doon ba pare. Moo tax dafa amoon defukaay boo xam ne loo ci def ndax dëngutoon, bënnutoon, tojutoon, tilimutoon. Loo ci def mu mën koo dékku ba mën koo salivé, mën koo jox ñeneen. Loolu nag mooy rogaat ci diggante suñu maam Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye, man sama maam la. Waaw, diggante suñu baay Cheikh Mamadou Fadal mooy rogaat ci njaboot gii. Njaboot suñu baay Cheikh Mamadou Xayri ñoo fi toog, njabootu suñu baay Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye wala suñu maam ak képp koo xam ne xaajo naa yow ba soxla rek. Ma am leneen lu ma dëggal rek joxe kàddu gi, mooy téere bi ngeen wax ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko bind. Cheikh Alhaji Aliou Ndiaye mii, sëñ Aliou Ndiaye moo ko bind ci loxo. Mbind mu mujj mi ñu xam nii moo ko bind. Téere bi man maa ko indi Dakar, moolu ko. Maa ci am ndigal boo xam ne ci Alhaji Ahmadou laa ko jëlee, mu jëlee ko ci ndigal waa juróom, ndax mag ñi dañu bañ kii dund nga mool téere ci kanam. Am na ku ko mos a mool ci kanam Cheikh Mamadou Fadal, moom wane na borom xam-xam la. Waaye lii kii bër kii ngemb ba dugg ci làmb ji ba daan ba yëpp, fexe ngeen ngemb yi tamit dugg ci làmb ji daan ba loolu mooy ndam. Waaye fekk mbër moo xam ne def na lim def ba pare, nga taxaw ne mbër bi galgal bi dama ko roqee baaxul, su loolu man ni laa koy roqee, fexe la am te galgal yow. Mu ne Cheikh Mamadou Fadal dafa bind, waaye nam bindee su loolu man ni laay bindee ba mu tax mu commencé soppi. Cheikh Mamadou Habib borom Arafat mu ne ku yëg di wax ak ku yër di wax du benn. Kii yër, yow ki nga yër dafa nga xem la borom xam-xam yi bindoon démb ak barki démb ci nga xem. Waaye ku yëg di wax nag maarifatu billaahi ngay xam, ndax yuuti hikmata man yasaa wa man yuuta hikmata faqad uutiya xayran kasiiran. Yàlla ne xam-xam bu lee man maa koy joxe, maa koy jox ku ma neex, waxtu ma neex, nu ma neex laa la koy joxe.